Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellu si ci jotaay yi ñu façon ci téere bu mag bi di al arbain annawawiya bi nga xam ne alxaafid Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf annawawi, yal na ko Borom bi tabaraka wa taala yërëm, dajale na ko ci téere bu am solo bi. Ci jotaay bi weesu ñu taxawoon ci xadiisub 25. Ci jotaay tey bi ñu war a jël xadiisu 26, 26e xadis, ci fa muy waxee alxadis assaadisu wal ishruun. Niñ koy faral di defee saa su ne, dañuy dawal xadis bi ni ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala indee. Buñ sa jógee ñu jaar si ak faram-fàcce, jeexale njëriñ yu mag yi ñu mën a jëlee ci kàddu yu mag yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko. Alxaafid annawawi rahimahullahu taala way di wax ni: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu sulaama min annaasi alayhi sadaqa kulla yawmin tatlucu fihi ash-shams, ta'dilu bayna ithnayni sadaqa, wa tuciinu arrajula fi daabbatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa, walkalimatu at-tayyibatu sadaqa, wa bikulli xutwatin tamshiha ila as-salaati sadaqa, wa tumiitu al-adaa an at-tariiqi sadaqa. Rawaahu al-Buxaariyu wa Muslim. Kon li mooy yàqu xadis bi nii la tëddee, nga xam ne xadis la boo xam ne al imaam al Buxaari ak imaam Muslim di ñaari imaam yi nga xam ne seen ñaari téere mooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala, ci téere yi nga xam ne ñooñu tuxalal sàmmal ñu waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadis bii di xadisum 26, nga xam ne ci li muy wax mooy cant ak ngërëm bi war jaam bi saa su xëyee ci xéewal yu bari yi ko Yàlla subhanahu wa taala di xéewale moom jaam bi, rawatina xéewalu wér-gi-yaram, wéral ko ay cëram, ba loolay waral ci moom saa su ne moom jaam bi war a joxe cant googu ak ngërëm googee, war a gërëm boroomam tabaraka wa taala ci lim ko defal. Moo tax alxaafid Ibn Rajab, xam ne moom it mooy boroom xam-xam bi shara al arbain, saraam gën a màgg ci sara yi sara al arbain annawawiya, dafay wax ne rahimahullah: maana alxadis an tarkiba hadihi alcidaam wa salaamataha min acdami nicami llahi ala cabdihi, fa yaxtaaju kullu cadmin minha ila sadaqatin yatasaddaqu ibnu aadam anhu liyakuna dalika shukran li hadihi annicma. Alxaafid ibn Rajab rahimahullahu taala dafay wax ci maanaa xadis bi ak xadis bi li muy wundu, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: kullu sulaama min annaasi alayhi sadaqa, bépp cër, bépp yax, articulation, bépp yax bu nekk ci doomu aadama rek, loolu yi dafay waral ci kawam ak cant ak ngërëm bu mu war a defal boroomam subhanahu wa taala ci tuyaaba ak jaamu Yàlla ju mu war a def ngir lool yi bis bu nekk nag. Mu ne kulla yawmin tatluu fihi shams, maanaam bis boo xëyee rek war na la, bis boo xëyee rek war na la nga def ci ay jaamu Yàlla ak i tuyaaba yoo xam ne ci ngay joxe ngërëm gi xéewal borom bi tabaraka wa taala defal la.
Nee na xadis bi li muy wundu mooy ne borom bi tabaraka wa taala nii mu bindee say cër, yow doomu aadama bi, toftalee sa yax yi, articulation yi nekk ci sa jëmm, yax yi bu nekk nekk fa mu war a nekk, foofee rek la jekk, ngay def say activité nu mu gën a yombee, te cër yooyu pourtant am nañu ko Yàlla subhanahu wa taala xañ, yow mu jox la ko. Te balaa ngay xam njariñ la dëgg dëgg dëgg, Yàlla subhanahu wa taala xañ la ko, mbaa mu teg la ak tawat ci cër boobu. Mu ne loolu di waral ci jaam bi tuyaaba ak jëf ju baax yu mu war a def moom doomu aadama bi ngir joxe cant gi war ci li ko Yàlla subhanahu wa taala defal, mu war koo yëg. Wa hadihi ni'am mimma yusalu al-insaan an shukriha, kama qala taala: thumma la tusalunna yawma idin an an-na'im. Jaam bi dafa war a xam ne mbooleem xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala di defal, moo xam xéewalu wér-gu-yaram la, wala xéewalu wërsëg la, wala xéewal gu mu mënti doon, Yàlla dana ko ko laaj. Te loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax ci laaya ji ñu jàng léegi, bal dafa dëgëral wax ji ne waat naa ne dinañ leen laaj xéewal yi Yàlla xéewale woo leen, ana foo ko defoon. Moo tax mu wérit jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu: inna awwala ma yus'alu anhu al-abdu yawma al-qiyama, ay min an-ni'am, fa yuqaalu lahu: alam nusaxxix laka jismak wa nurwiyaka min al-maa'i al-baarid. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li Yàlla di jëkk laaj jaam bi ëllëg yawma al-qiyaama, maanaam ci xéewal yi, ndax yeesaay nga gis xadis yu bari yi wax li Yàlla di jëkk laaj jaam bi, li Yàlla di jëkk laaj jaam bi, selon lañ koy laaj, ndax mën na laa laaj ci wàllu deret, mën na laa laaj ci wàllu jaamu Yàlla yi. Waxoon nañ sànq ci xutba bi ne li la Yàlla di jëkk laaj, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy julli. Loolu mooy ci wàllu jaamu Yàlla yi. Ci wàllu àq yi dox diggante jaam yi ak seen diggante, nee na Yàlla lim ci njëkk laaj mooy deret, tuur sa deretu mbokkum jullit. Àq bii di deret la Yàlla di jëkk régler ci diggante nit ñi. Ci wàllu xéewal yi nag, li Yàlla di jëkk laaj, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ëllëg jaam bi li ko Yàlla di jëkk laaj ci wàllu xéewal yi ko Yàlla doon xéewale mooy danaan ko: xanaa du man Yàlla maa la joxoon ak wér, wéral la saw yaram yow jaam bi, daan la jox ndox mu sedd ngay naan, te loolu xéewal bu mag la. Nit ki mar am ndox mu mën a naan, Yàlla dana la ko laaj. Kon xéewal bu mu mënti doon, borom bi tabaraka wa taala dana la ko laaj. Wa shukru hadihi ni'am qad yakunu shukran waajiban wa qad yakunu shukran mustahabban. Lidalika yaqulu Cheikh Saleh Al Cheikh xafidahu llahu taala: min alsadaqati alwajiba an la yastacmila hadihi almafasil fi macsiyati llahi azza wa jal, fa ida marra alayhi yawmun salima fihi min ficli almuharramat bi hadihi almafasil aw salima min tarki adaa'i alwajibat wastacmala almafasil fi adaa'i alwajibat faqad adda shukra alwaajib, faqad adda alshukra alwaajiba fi dalika alyawm. Léegi ngërëm ak cant gi jaam bi di sant boroomam, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane da koo war saa su xëyee, ñaar la. Am na ngërëm goo xam ne ak cant loo xam ne wareef la ci ku nekk. Beneen ba mooy ngërëm ak cant goo xam ne dañ koo sopp, nit ki di ci góorgóorlu, su paree ci wareef yi mu góorgóorlu ci cant gi nga xam ne dañ koo sopp ak ngërëm gi nga xam ne dañ koo sopp. Cheikh Saalih wax fii mu ne la sa jiitu Ngelawaay mooy cër yi Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal la, muy xéewal bu mag, nga bañ koo jëfandikoo ci moy ko moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu wareef la. Yàlla joxu la cër yi ngir nga ko si moy. Yàlla bindu la yow doomu aadama bi, rafetal sa mbind, jubal ko xocc ngir nga koy moy ci cër yooyee. Ñaata nit ñooy xëy bis bu nekk, Yàlla subhanahu wa taala jox leen wérgu yaram, ñuy lekk ba suur, di naan, waaye di xëy ci mooy borom bi tabaraka wa taala, di sa gont, di sa fanaan, waliyadu billah. Ñooñee ndax yëg nañ xéewal gi borom bi tabaraka wa taala jox leen te war leen koo laaj ëllëg yowmal qiyaama ci wér gi yaram gim la joxoon, kattan gim la joxoon, wéral say cër ngir nga jaamu ko, nga di ko moy. Kon la jiitu ci ngërëm gi war ak cant gi war mooy cër yii nga bañ koo jëfandikoo ci moy ko moom borom bi tabaraka wa taala, waaye nga jëfandikoo ko ci taxawe ndigal yi war. Lu mel ni taxawe julli wareef la, te sa cër yooyu nga koy taxawalee, nga taxawe ko ak mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala waral na ko sa kaw. Yaqulu cheikhuna cheikh Abdul Muhsin xafidahu llah: qawluhu kullu sulaama min annaasi alayhi sadaqa kulla yawmin tatlucu fihi shams. Assulaama almafasil wa hiya 360, jaa tafsiruha bidalika fi saxiixi Muslim min xadiisi Aisha radiyallahu taala anha. Walmaana anna kulla yawmin tatlucu fihi shams fa ala jamici tilka assulaama sadaqa fi dalika alyawm. Thumma dakara ba'da dalika amthila mimma taxsulu bihi alsadaqa, wa hiya ficliya wa qawliya wa qaasira wa mutaaddiya. Wa jaa fi saxiixi Muslim min xadiisi Abi Dharr: wa yujzi'u min dalika rak'ataani yarka'uhuma min adduhaa, wa dalika anna salaata haatayni arrak'atayn yaxsulu bihima taxarruku almafaasil fi hadihi alcibaada wa hiya alsalaa, fatakunu mujzi'atan an alsadaqaati fi hada alyawm. Ci tomb bu jëkk ci xadiis bi, mu ne wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu sulaama, yax bu nekk rek ci doomu aadama, cër bu nekk rek ci doomu aadama, def lu baax, def tuyaaba war na ko ci bis bu nekk. As-sulaama bi ñu ko waxee ci làmmiñu arab mooy articulation yi ak yax yi. Des na ko firee yax, des na ko firee articulation. Te nee na yax yooyee ci doomu aadama bi ñëw na ci beneen xadis saxi Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne 360 yax la, 360 yax yi nekk ci doomu aadama, nga xam ne lu mu bëgg a yëngal ci aw yaramam yëngal ko, lu mu bëgg a def ci aw yaramam mu def ko, mu yomb lool ci moom, te Yàlla subhanahu wa taala ko ko defal. Bu weddee loolu ak xéewal gu mag googu, na laaj ki Yàlla xañ loolee ci AVC dal ko, bari ñaan paralysé, mënul yëngal ay cëram. Ci lay xamee xéewalu borom bi tabaraka wa taala ni mu màggee ci moom. Ba am na ci ñooñee koo xam ne dafay nettali ne mi ngi toog, Yàlla subhanahu wa taala da ko nattoo ay cëram mënu see yëngal lu dul boppam, dafa paralysé total, bopp ba rek la mën a yëngal. Yaayam mi ngi nekk ca, moom mi ngi ci saal bi, yaayam mi ngi nekk ca biir néeg ba. Jinax ñëw di ngereñ tànkam bi ba tànk bi di nàcc, te mënta yëngal lenn ci cëram, di yuuxu yaay ji, yaay ji dégg ko. Balaata yaay ji di ñëw, jinax bi ngereñ na baaraam bi ba deret ji kii foofee. Muy lu daw yaram, waaye it jaam bi war ci yégee xéwalu Yàlla subhanahu wa taala yu mag yi ko Yàlla subhanahu wa taala defal.
Ba mu war koo sant di ko gërëm. Te comme niñ ko waxee léegi, li jiitu ci cant googu mooy taxawee wareef yi, waaye moytu sori tere Yàlla yi subhanahu wa taala, yooyu yi nga xam ne sa cër yooyu yi nga koy defee, moom mi la bind, moom borom bi tabaraka wa taala, ngay wëlbatiku di ko moy ci cër yooyee mu la defal ak wér-gu yaram googee mu la defal. Nee na tuyaaba Yonent bi soo sallam wax fii ak jëf yu baax yi nga xam ne moo la war ci cër yooyee, am na si yoo xam ne ay wax la, am na si yoo xam ne ay jëf la, dina ñëw. Am na si yoo xam ne njëriñ la ci yow la yam, am na si yoo xam ne njëriñ la da lay jéggi yegg si jaamu Yàlla yi, dina ñëw. Mu ne mu ñëw si beneen xadiis ne lii mu fi lim yépp nag, am na lenn rek loo xam ne soo ko defee, te loolu lam sa jublu mooy cant gi nga xam ne ni moom lu ñu sopp la. Cant gi war moom lépp ngay def, waaye boo sa bëggee góorgóorlu si yi mu fi wax yépp si biir xadiis bi, si cant yi nga xam ne dañ koo sopp nit ki di ko baril, nee na am na si loo xam ne moom boo ko defee doy na la sëkk si bis boobee. Si xadiis Abi Dar muy mu ne ñaari rakka yooyu jullil borom bi tabaraka wa taala ci yoor yoor, naafilay yoor yoor, ñaari rakka yooyu jullil borom bi tabaraka wa taala ci yoor yoor. Yoor yoor waxtu woowu mi ngi tàmbali ci bu jant bi génne, bu jullee fajar ba teg ci as diir, ba jant bi génn ba toll ni bale boo taxawal. Jant bi génn, boo gisee jant bi génn ba ñenn borom xam di ko natt ci fi jant bi génnee ba nga teg ci 10 minutes jàpp 15 minutes, foofu la naafile di tàmbalee. Ndax lu jiit loolu daganu nit ki di julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere nit ki di julli après fajar, maanaam naafila. Foofee la dagan nit ki di julli ba keroog li ñuy tuddee zawal di jot. Zawal mooy tisbaar. Waxtu woowee yëpp waxtu julli yoor yoor la. Amul nombre nag boo xam ne nit ki dafay julli rek li ko Yàlla subhanahu wa taala man loo, li commencé ñaari rakk ba la mu mën. Waaye nee na ñaari rakk yi muy julli ci yoor yoor doy na ko sëkk ci bis boobee su ay tuyaaba yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko fii. Ndax ci xadiis bi dafa wax ne taadilu bayna ithnayni sadaqa, maandu ngay maandu ci diggante atte ñaari nit ak jubale gi ngay jubale ñaari nit, yewenal seen diggante, tuyaaba la joo mën a def ci bis bi. Maanaam gis ñaar ñoo xam ne seen diggante neexut, nga dox sa mbaa nga wax sa ba yewenal seen diggante, loolu tuyaaba ju rëy la. Borom bi tabaraka wa taala wax ko ci téere bi: la xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Jëf ju baax la, tuyaaba la ju rafet ju baax. Waaye ñaari nit bu ñëwee ci yow ngir nga àtte seen diggante ci juyoo gu nekk seen diggante, nga maandu seen diggante ci àtte ba ngay àtte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa tu'iinu rajula fi daabatihi, dimbali gi ngay dimbali nit ki ci waruwaayam, mu soxla ndimbal ci waruwaay wa mu yor, nga dimbali ko, fa taxmiluhu alayha aw tarfa'u lahu alayha mataahu sadaqa. Moo xam dafa bëggoon a jëfandikoo waruwaay waaw munu koo jëfandikoo, nga dimbale ko ba mu mën koo jëfandikoo, wala am ay bagage yoo xam ne bëgg na koo yëkkati teg ko waaye munu ko, nga jàppale ko ci bagage yooyu ba mu teg ko fa mu ko bëgg a teg. Ci jamonoy tey fekk otom dafa paan, nga mën koo dimbali, nga dimbali ko, loolu tuyaaba la, jëf ju baax la. Bu fekkee dafa bëggoon a yegg ci barab te mënu faa yegg, nga fexe ba mu yegg fa ci façon ndimbal ba nga koy dimbali, loolu lépp dafay dugg ci wax ji mu wax fii. Mu ne wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Cheikh bi wax fii kullu qurbatin yati biha al insan sawan kanat qawliya aw fi'liya fa hiya sadaqa. Bépp jaamu Yàlla boo xam ne rek nit ki daf koy def, moo xam wax la wala jëf, te mu koy jural tuyaaba, xam ne loolu sarax la, tuyaaba la. Wa ma dakarahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi hada alxadith min qabil altamthil Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mu fi lim nag ci xadis bi ak niral la rek, ay exemple la la jox rek, tekkiwul na ci yii la yam, waaye la koy ëmb lim la wax léegi mooy lépp loo xam ne rek lu baax la, loo xam da nga siy jëriñ jaamu Yàlla yi. Xadis bi tudd nañ fi léegi yewenal gi ngay yewenal diggante ñaari nit ci wax wala ci jëf, ak dimbali gi ngay dimbali nit ki ci warwaayam. Wax fi kadalika wal kalimatu tayiba sadaqa, wa qawlu alkalimati tayiba yadxul taxtahu kullu kalaamin tayyib min aldikri walducaai walqiraati waltaclimi walamri bilmacruf wannahyi an almunkar wa gayri dalik. Wax ji mu wax ne wax ju teey jooy wax, wax ju baax tuyaaba la joo mën a def ci bis boobee ngir joxe cant gala war ci bis boobee ak ngërëm gala war sa digganteeg sa boroom ci bis boobee. Wax ju rafet, wax ju teey, wax ju baax, mu ne def si dugg mboolem loo xam ne tudd Yàlla subhanahu wa taala ak ñaan ak njàngum alquran ak jàng xam-xam ak di ko jàngale ak digle lu baax ak tere lu bon ak lépp loo xam ne rek wax ju yiw la, wax ju sell la, wax ju baax la. Wa huwa qawliyun qaasirun wa mutaaddid. Wax jooja yenn saa yi da nekk tuyaaba joo xam ne ci yow la yam, lu su mel ni tudd Yàlla. Yenn saa yi mu nekk tuyaaba joo xam ne da lay jéggi nga ci jëriñ jaamu Yàlla, lu su mel ni jàngale ak digle lu baax ak tere lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne wa bi kulli xutwatin tamshiha ila salaati sadaqa. Mboolem jéego booy yëkkati rek ngir julli ji joxe waxtu wi Yàlla subhanahu wa taala farataal si yow nga koy joxe ji fañ koy wootee sa jàkka ja, na tuyaaba la. Wa kullu xutwatin yamshiha almuslim ila alsalaat sadaqa min almuslimi ala nafsihi wa huwa fi'liyun qaasir. Bépp jéego boy yëkkati jullit bi di ko def di dem ngir julli ji, xam ne loolu tuyaaba la, waaye tuyaaba la joo xam ne si moom la yam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni tumiitu al adaa an altariqi sadaqa. Jël gi ngay jël aw lor si yoon, soril ko si yoon wa ngir mu bañ a lor kenn, tuyaaba la. Imaatatu al adaa an altariq min shawkin aw xajarin aw zujaajin aw gayri dalik wa huwa fi'liyun mutaaddid. Soril gi ngay soril aw lor ci yoon wi, nga gis fa loo xam ne mën naa lor nit, moo xam xeer la wala dég la wala butéel yu mën a dagg nit wala weñ wala lu mu mënti doon ci loo xam ne mën naa lor nit rek, wala kàmb guñ fa gas bàyyi la, nit mën faa daanu, nga fexe ba loola dañ foofii, tuyaaba la ju la Yàlla subhanahu wa taala di fay, ngërëm la gooy gërëm sa boroom ci bis boobee. Te nii lii nee na fi'liyun mutaaddid, jëf ju baax la joo xam ne da lay jéggi, njëriñ la da lay jéggi. Kon daal ci gàttal nga déggee ci ne xadis bi xadis bu màgg la boo xam ne dala jox rek yenn niral, waaye règle générale bi mooy lépp loo xam ne nii yaa ngi koy def te muy tuyaaba rek ci bis bi, fi ngay xëye ba fi jant bi du sowee, xamal ne looy gërëme Yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yu mag yim la defal. Am na si nag comme niñ ko waxee léegi loo xam ne wareef la moom, ngërëm goo xam ne moom ñépp la war, wareef la ci taxawee ndigal yi waaye wattu tere yi. Boo sa jógee nga góorgóorlu ci yi nga xam ne ni moom dañ koo sopp, dañ koo sopp si lépp loo mën, moo xam si wax yi la wala si jëf yi. Moo tax kon li jiitu li ñuy jëriñoo si xadis bi, anna ala kulli sulama min al insan kulla yawmin sadaqa, sawaan kanat qaasira aw mutaaddiya. Loolu la ñuy njëkk jëriñoo ci xadis bi, ne bépp cër rek, bépp yax bu nekk ci doomu aadama rek, tuyaaba war na ko ci bis bi. Tuyaaba jooju mooy def nag, muy def nag moo xam ci moom la yam wala da koy jéggi, njëriñ nga da koy jéggi di jëriñ jaamu Yàlla yi. Thaniyan, alxathu ala al islaaxi bayna mutanazi'ayni bil adl.
Ñaaxe gi xadis bi di ñaaxe ci yewenal diggante ñaar ñu juyoo, ñaar ñu tongoo, ñaar ñu xuloo, nga fexe ba yewenal seen diggante ci wax ak ci jëf. Ñetteel ba, xathu almuslimi ala i'anati gayrihi bima yaxtaaju ilayhi ka xamlihi ala daabatihi aw xamli mataa'ihi alayha. Ñaaxe gi xadis bi ñaaxe jullit bi, dimbali gi muy dimbali mbokkum jullitam ci saa su ko soxla. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne tuyaaba ja mi ngi gën a rëy saa soo xamee ne rek nit ki soxla na lool nga dimbali ko, tuyaaba ja day gën a rëy. Xadis bi joxe ci ak niral ci wàllu waruwaay, daamaar soxla lu ko yóbbu wala bosam ba mu yor am lu ko dal nga dimbali ko, wala yëkkati ay bagaasam mu soxla ndimbal nga dimbali ko, xamal ne tuyaaba la. Ñeenteel ba, at targhibu fi kulli kalaamin tayyib min dikrin wa qiraatin wa taalimin wa da'wa wa gayri dalik. Xirtal gi xadis bi di xirtale nit ki di xër lépp luy génn ci aw làmmiñam mu nekk wax ju teey, wax ju baax, wax ju sell, ci tudd Yàlla subhanahu wa taala ak njàngum alquran ak jàngale lu baax ak di ci woote ak mboolem loo xam ne rek wax ju baax la. Juróomeel ba, fadlu almashi ila almasajid. Wa jaa fi xadithin axar annahu yuktabu lahu mamshaahu fi dahabihi wa iyaabihi, rawahu Muslim. Ngëneel gi nekk ci nit ki di def ay jéego di dem ci néegu Yàlla yi di julli ak di jaamu Yàlla. Leeral na ko ci beneen xadis ne jéego boo seqi rek Yàlla subhanahu wa taala tuyaaba la la ci bindal, daraja la la ci yëkkati, bàkkaar la la ci faral ba keroog ngay dellu, booy dem ak booy wàññeeku. Saadisan, fadlu imaatati al adaa an altariq. Qad jaa fi xadiisin axar annahu min shu'abi al iman, rawahu Muslim. Xadis bi jàngal nañu ngëneel gi nekk ci dindi aw lor ci yoon. Te beneen xadis ñëw na di ko leeral ne bokk na ci pàcc ngëm Yàlla yi, ndax ngëm Yàlla ay pàcc la. Mu ne la sa gën a suufe nga fekk luy lor ci aw yoon nga jëlee ko fa ngir mu bañ a lor jaami Yàlla yi. Loolu ci ngëm Yàlla la bokk, su tuyaaba yu mag yi la bokk. Qaala al-allaamatu Ibnu Uthaymin: ida kaana imaatatu al-adaa an at-tariq al-hissi sadaqatan, fa imaatatu al-adaa an at-tariq al-ma'nawi ablagh, wa dhalika bi bayaani al-bida'i wal-munkaraat wa ghayriha. Boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Muhammad Ibnu Salih al-Uthaymin, yal na ko borom bi tabaraka wa taala yërëm, dafa ne bu fekkee ne fekk aw lor ak jële aw lor ci yoon mooy loo xam ne lu ñuy làmb daj la, bu fekkee ne loolu lu baax la, tuyaaba la ju ñuy fayee nit ki, dindi aw lor ci lor yi nga xam ne du looy làmb daj la ci yoonu Yàlla, moo gën a màgg fuuf. Nan la ñuy dindee aw lor ci yoonu Yàlla? Te mooy tere ay bidaa ak lépp lu Yàlla subhanahu wa taala tere ci téeréem bi, tere lii di bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala, leeral jaami Yàlla yi yoon wi di siraatul mustaqim, yoon wi Yàlla subhanahu wa taala rëdd, lépp lu la koy baare ak lépp lu fay ak lor ci ay bokkaale ak i bidaa ak jëf yu ñaaw, nga koy leeral jaami Yàlla yi ak di leen ko fegal ngir ñu jaar ci yoon woowu mu jub xocc leer nañ. Nee na moo gën a màgg fuuf dindi aw lor ci li nit ñi di yëg ci yoon yi lu leen mën a lor. Ba tax na kon mbokki jullit ci xadis bi, xadis bu màgg la. Lii moo tax alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala dajale xadis yu mel nii ci téere bi. Boo ci jël rek règle bu mag la ci diine, nga mën see jëlee lu yaatoo yaatoo yaatu yaatu si xam-xam. Yal na nu borom bi tabaraka wa taala wërsëgal dégg ak topp. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.
Amiin. Barakallahu fiik.